Sifaatu saadixil muriidi
باختصار. أربعة نظمتها خوف اختلاف. صفات صادق المريد باختصار. أربعة نظمتها خوف اختلاف. صفات صادق المريد باختصار. أربعة نظمتها خوف اختلاف. أسير
جن اعتلى محمد من غسل ما سرني وسلم. يا ربنا صل على خير منير أرسل محمد من كمل مراده وسلم. يا ربنا صل على خير البشر الأولى محمد من عجل مالتي وسلم. يا ربنا صل على من سبقه قد أقيل محمد من أعجل خالياني وسلم. يا ربنا صل على من كسالي قد غسل محمد من بجل خسائدي وسلم. يا ربنا صل على أقل كل العقلاء محمد من أقل مبارز وسلم. صل على سار السماء فوق البراق السماء محمد وكريم به وسلم. قد بدا يخرق في الليل قد النبي والأنبياء أبد لا خوف تكرمي واحترموا وقدموا وكرموا واستسلموا تواضعا وساموا لقدره المحترم. تواضعوا إذ عرفوا رتبته والشرف لقاءه واعترفوا بالفضل والتقدم. وابتدروا بالمرحب والسهل والتقدم والبشر والتقرب لربه المقدم. والكل منهم سرى بمماده السميعة ذكر شفيع السفهاء مع الأمين الأقدام والكل منهم من بعد ما قد فريقا ببعثه وانسرخا صدرا لسوء النعام.
شيخ أمان ثم امتثال أمره حيث ورد وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطن عليه فيما خلوا وما هو سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار. فكل من جمع في صفات من المريدين فيدرك الصفات. فكل من جمع في صفات من المريدين فيدرك الصفات. وكل مريد لوجه من يفعل ما أراد من لم يرد شيئا سوى مولاه يسر له وخيره أولاه. فضل على يدي مراد الناس يقول للإله بالمواسي. فمن تعلق بواسل وصل ومن تعلق بعكسه انفصل. فحيثما أمرك المربي فامتثل.
Yeesal nañu suñu njëbbal ci yow tey sant Serigne Touba ci sa jëmb ji, ndax xam na ne yaay suñu tawfeex. Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg. Maa ngi wax ak mboolem mbokk murid yëpp, noo ngi ñaan nga jéggal nu suñu rëcc rëcc ñun murid yëpp te nga yàgg fi lool, Mbàkke. Jërëjëf, sunu addiyaa ngoog, Mbàkke, yàgg fi lool te gën a wér.
Moom mooy Lamp Ñang Mëgey Ñang mi nga xam ne moo nekkal Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Jërëjëf. Waaw.
Mooy magam.
Wér. Mëgey Ñang.
Waaw.
Mëgey Ñang ma ci Seex Seex Jëm suñu Seex Jëm daa tawat 3 fan yëpp. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Rafal nga yëkkati ko, Mbàkke, mu jóg liggéeyal Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Mbàkke.
Yéen waa Ansaarul Xadim, Serigne Lamp, Serigne bi dafa wax ne mi ngi sant bu baax ci taxawaay bi ak yitte ji ak pëste bi. Nee na na ngeen dalal seen xel te xam ne foofee ngeen ne sëriñ bi ngeen fa nekkal. Moom mii mi ngi leen di bàyyi xel saa su ne, di leen wéttalikoo, di leen ñaanal yéen ñëpp suñ borom dimbaluñ ba dajee tawfeex sëñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah. Jëwriñ yi jot a jébbal seen liggéey ak waa saal bi, na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah. Nee leen amiin te lu waay bëgg na ko fas ñaan bi. Nee leen amiin te lu waay bëgg na ko fas ñaan bi. Jëwriñ yi jot a jébbal seen liggéey ak mbooloo bi, na ñëpp tàllal seen loxo te wax amiin te lu waay bëgg na ko fas ñaan bi. Amiin. Jërëjëf. Tazawudu Sixaar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Hawnaka yaa muhiinu wa bika nastainu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di sant bu baax a baax a baax ci barab bi nga xamante ni tey ñëw nañ fi, te mooy Touba, nga xamante ni dëkk bu tedd bi nga xamante ni dëkk Serigne Touba la, nga xamante ni fu ay nit jugee day bàyyi ko di ñëw fii di siyaare ak Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xamante ne mooy sunu xalifa. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba gi yëpp. Tey jii nag bu nu taxawee fii ànd ko jëmm ji nga xamante moom nañu taxawal, kii mooy Serigne Lamp Ñang, ñu tuddee ko Serigne Lamp Maam Cheikh Ibrahima Fall Ñang, moom mi nga xamante ni moo jiite daara ji nga xamante mooy daara Ansaarul Xadim, muy daara joo xamante ni dafa lëkkale lu bari, muy daara joo xam dafa lëkkale ci ay jokkoo yoo xamante ni ñëpp benn famille la, benn bopp la, benn bopp la, nga xamante ni ñoom ñëpp.
Benn sant wi nañ sant, wala ku ci sant Ñang rek sa baay sant na Ñang, wala sa waajur wu jigéen sant na Ñang. Loolee nax ñoom ñëpp tey jii ñu booloo ànd doon benn, jàpp ci gum gi sunu borom naan waxtasimu bi hablillahi jamian, mooy na ngeen jàpp ci sama gum gi te boo leen ko defee da ngeen àgg ci si man. Te sunu borom da doon wax ni wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan, da ngeen rafetale jëmale ci seen wayjur ginnaaw bi ngeen rafetale jëmale ci seen mbokk. Kon ndax tey jii mbokk yooyu na ñoo daal di jël seen oto, daf seen i addiye, dajale ko, jiite sunu jëwriñ ji di Sëriñ Maam Lamp Ñang mi jiite Ansaaru Xadim, ñëw tey jii na ci ziyaar bi nga xamante ni mooy ziyaar ak Cheikh Mountakha Mbacké, nga xamante ni ab sëriñ kat kenn ku ne xam na ni la Sëriñ Tuubaa doon wax ni zur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min duni solu aw haaru laa yamnuhannaka min baanu min ziyarati innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Waaye daal di waxaat ni inna lazina ila sa sara xat xasudu ziyaratin faaruhu daarin aw zara. Loolee lépp na yàlla nañ ci dajeeg ndimbalam ak ngërëmam ak tawfiixam. Loolee nax la sëriñ bi doon wax ni sëb sëriñ day lu mu sori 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 na nga bàyyi lépp taa daa doon donte ay montagne la na nga jug di ko siyaare. Gis nañ mag ñu baax ñi fii nañ daan jugee di fekk sëriñ bi Sarsara di ko siyaare ba sëriñ bi muccal leen ci sawaras àddina ak sawaras àllaaxira. Loolee nax tey jii na ñu ngi taxaw jëwriñ ji nga xamante mooy jëwriñ Maam Lamp Ñang di jëwriñ Ansaaru Xadim. Tey jii na jëwriñ Maam Lamp, li nu lay laaj, ziyaar bi nan ngeen ko waajee ak ni ngeen ko yëgee ak tey ji ñu bàyyi suñu lépp indi suñu addiye sa, ndax mbooloo mi bari na, kenn amul jotu wax, waaye sëriñ bi may na la temps, jox na la yitte te safoo na leen, safoo na daara yi, te saa su ne nee na liggéey boobee yàlla na yegg ba ñëpp seen ko ba mu yëkkati ko lool ci na mu waxee ni université bi na yëkkati ko te bu mu laal suuf. Kon tey jii mooy quatrième édition bi nga xamante ni moom la daara Ansaaru Xadim ñëw siyaare seen Muntaxa Mbàkke. Loolee ndax yëg-yëg gi ak bëgg gi ak pas-pas bi ak nan ngeen def ba dajal lu mel nii. Kon loolu la ñu bëggoon Sëriñ Lamp Ñang nga tënkal ñu ko ci lu gàtt rek, incha allahu rabbi.
Serigne Touba jërëjëf, jërëjëfaat Serigne Touba. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Serigne Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Jërëjëfaat Serigne Touba. Sëñ Fallou Cheikh, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di ndokkale mboolem murit, mboolem mbokk taalibe, waa daara ji ñoo ngi leen di ndokkale bu baax, di la ndokkale yow mii di jëwriñ culturel bi. Ñoo ngi siyaare waat ñëpp. Waaw, wax nga dëgg, Serigne Touba moo nu dimbaleeti. Nun nag danoo yëg sunu lot, yëg sunu tële. Loxo bi jote bi mooy Serigne Touba mii moo nu yóotu si, jël si nu, indiwaat ñu ci jëmmam. Moo nu dimbaleeti rek, moo nu ko yenk walati, moo nu ko yëgloo, moo nu ko nammloo, moo nu ko bëggloo, moo def ci sunu xol yi yëg ko, bëgg ko, namm ko. Ñu xertalu yeesluwaat jëmaat ci moom, yeesal sunu njëbal, yeesal sunu cant jëm ci Serigne Touba. Ndax yëg nañu ne kat loolu mu nuy wax muy fàggu teefu Serigne Touba ak tawféexu Serigne Touba, dem nañ ba yëg ne moom mii mooy tawféexu Serigne Touba gi ci ñun. Dem nañ ba yëg ne Serigne Mountakha mooy fàggu teefu Serigne Touba. Dajeek jëmmi Serigne Mountakha, tawféex gënu koo rëy. Barke Serigne Touba ci gii jamono moom li nu war rek mooy li mbokk taalibe bi di wax, mooy profité ci moom, fas yéene tabbi ci moom, jeex ci moom, seey ci moom, di yeeslu ci moom, di ko siyaare si, di noyyi di sànni, di muy noyyi muy sànni, ñuy noyyi di dugal, mu ni wàll melo mi rafet yi, jikko mi rafet yi, bëgg Serigne Touba, sopp Serigne Touba akub sell. Loolu la sëriñ matu sëriñ da ngay takkoog moom mu lay wàll. Sëriñ matu sëriñ daa mel ni lii nu dal nii rek, dama koy wax saa su ne, li waral mbokk jaam ñi di takk ay masque mooy danoo ragal luy wàlle ci noyyi. Waaye sëriñ matu sëriñ moo ko gën a gaaw. Boo koy siyaare si di ko jege si, muy nooy di sànni, da lay wàll ay meloom, da lay wàll ak jikkoom yi rafet, da lay wàll ak ragal yàllaam ak bëgg yàllaam, xam yàllaam. Nga koy siyaare di ko addi yàlla, di ko siyaare, mu lay defal ndimbalu Serigne Touba ak tawféex ak lu làmmiñ mënta tudd. Di gën a sóob ci yow bëgg Serigne Touba, di la liggéeyloo ci jëmmi Serigne Touba. Te Serigne Touba kat ku mu liggéeyloo jox la ay jumtukaay, te jumtukaay liggéeyal Serigne Touba tënkuwut. Xam-xam ca la, cofeel ca la, sawar ca fa la, wér-gu-yaram ca la, alal ca la, xam-xam ca la, lépp ca la. Loolu la ñuy sàkkuwaat ci Serigne Touba, di ko ñaan mu yàgg fi, mu gën a dëgëral ànd bi, rafetal ko. Barke Serigne Touba, ay ndaw yu mu dajale Ndakaaru ak wërngal kërëb Sénégal, ay mbokk yu fasanti dëkk yu waay yu fasantikoo, ni nga ko waxee rek la, fas yéene ànd nangu li yàlla dogal, muy doon ay mbokk di liggéeyal Serigne Touba ci biir mbokk gi, muy diir jam ñaar, muy dox mbokk te neex na yàlla, liggéeyal Serigne Touba te loolu la yàlla bëgg. Seera Fall da ko wax, xam li yàlla wax, xam li yàlla bëgg ko gën doom. Ñu ne ko Fall lu yàlla bëgg? Mu ne liggéeyal Sëñ Bamba la bëgg, te loolu la ñu tawféexal moom Serigne Touba, te tàbbal ci ñu neex yàlla muy dox mbokk. Loolu kat moo nu dal wax dëgg Serigne Touba te noppeegunu, te noo ngi ñaan at bu ne ñu ko fii fekk muy gën di yees. Barki Serigne Touba di ko addi yàlla. Université bii bu ñu ci kenn mën, jëfam ji bu ñu ci kenn mën, Serigne Mountakha daal yàlla na fi yàgg loolu te gën a wér.
Day mel ni jëwriñ dégg nañ ci biir kàddu, saa su ne bu ngeen ñëwee siyaare sëriñ bi da leen a jox yitte joo xamante ni day mel ni dañ leen a jox kàddu gu yaatoo yaatu ngeen wax, waaye day mel ni sëriñ bi bàyyi loo na xel ne mbooloo mi saa su ne mu ngi ñuy bàyyi xel di ñu taataan. Waaye day mel ni bi ngeen fi jugee daaw Ak ren ji day mel ni gis nañ sëñ bi ak yeesam ak bëggam ci yoon wi ak lim ne Serigne Touba kat moo may liggéeyloo ci jaamam yi. Loolee day werante wuñu ni tey jii ni firnde la ci, ndax depuis booba ba tey bi ngeen fi jógee daaw yéen a ngi jàng alxuraan bis bu set wala semaine bu jot, mooy àjjuma ju jot, ndax kaamil du sax du doy, waaye saa su ne yéen a ngi jàng ay kaamil di ko addiyal, ndax sëriñ bi dafa waxoon ni tuuba li abdin muridin saadihin luxumo bi xidmatin aw bi xubin aw hadiyaati. Sëriñ bi moom na nga koy siyaare, di ko liggéeyal, di ko jox addiya. Addiya jooju nag ba ngeen ko joxee tey jii, bu ngeen fi jógee fan ngeen war a demaat?
Buñ fa jógee dañuy tabbi ci àgguwaay bi, dañuy tabbi ci jëmmam ja, dañuy tabbi ci dëggam ja, dañuy tabbi ci buntam ba muy Cheikh Fall. Ci jëmmi Cheikh Fall lañ jëm, ci jëmmi Cheikh Fall lañ jëm. Serigne Cheikh jëmm mooy jëmmi Cheikh Fall, fa lañ jëm. Gaa ñi dañuy faral di wax loo xam ne wax dëgg Yàlla dégg nañ ko suñu nopp, muy booy siyaare ci Serigne Touba na nga njëkkee ci Cheikh Fall, ndax boo njëkkee ci Serigne Touba boo ñëwee Cheikh Fall da koy jël. Ñu ne ah doom, kon nañ njëkkee ci Serigne Touba. Bu njëkkee ci Serigne Touba buñ ko siyaaree, buñ demee ci Cheikh Fall na ko jël, ndax Cheikh Fall jël ko mooy sunu yokkute. Ndax nun buñ ko yoree fu ñu koy def, nun danoo mata di mënunoo téye, xamuñu melu nun dara, danoo gaaw a nu mu tuddati. Te àdduna dafa doy waar, seytaane dafa bëri pexe. Nañ jël lépp jox ko Cheikh Fall, mooy àgguwaay bi, mooy la Yàlla bëgg. Serigne Touba dane bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma bëgg, baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Bëgg nañ Ibra Fall, bëgg nañ Cheikh Fall, te noo ngi firndeel ci suñu bëgg ci lii ñu yëfi mooy siyaare ji ko, addiyal ko, yeesalaat suñu làquwaat fa yàq yeggul muy Cheikh Fall. Te kat daaw danoo dem ci Cheikh Fall, suñu mag dénkaat ñu Cheikh Fall muy mbëggey, daan na ko Fall dénk na la askan bi, dénk na la daara ji, mën nañu dénkoon naa leen, dana yeesal ji sunu ndénkaan ndax moo nu làq fa yàq yeggut. Fa lañ jëm kat Fall, waaw fa lañ jëm, santaati ko moom Cheikh Fall. Ku ne jërëjëf Serigne Touba rawax jaraw lakk ma Cheikh Fall.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, wax dëgg Yàlla, ndax lii moom tawféex la, te at mu jot nga ne at mii moo dàq, ndax daaw ñëwoon nañ fi, ñëw fi daawaati géej, ñëwaat fi, at mu jot ñu ñëw fi ziyaare Serigne Mountakha, te at mu jot rek nga ne at mii moo dàq. Ren nag waajal bi ñu ko waajal, waajal nañ ko waajal boo xamante ni mun naa ne depuis daaw ba ren ñu ngi koy waajal. Mbooloo mi nekk mbooloo mu neex a àndal, di mbooloo Ansaaru Xadim, neex a àndal lool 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 lool. Si laaj yi sas yi, laaj bi mettiwul lool lool lool, parce que ñi ngay laaj sax ñoom ñoo lay gën a bëgg a jox lépp ngir jëmee ko ci liggéey Serigne Touba bi. Moo tax saa bu ñëwee lépp day taw féexe, ndax xol yi dafa tàppe doon benn, lépp ñu ñuy ay mbokk deret, bokk lépp lu ñu mënta séddoo. Kon bu ñu defee ab say takk ne dañuy liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa da see dugal loxoom, liggéey bi doon liggéey bu barkeel a barkeel a barkeel a barke. Daayira bi nag ñuy ñaan suñu borom defal ñu mu dem ba tolloog daayira yi ñu fiy dégg, Hizbut Tarqiyyah ak yeneen ak yeneen, daayira bi dem ba am daara si biir ñu fiy jàngale alxuraan, di fi jàngale lu ne, ndax daayira bi doon na daayira boo xamante ni daayira mbokk la, daayira famille la, ay nit yu bëggante yuy ànd la. Daayira bi daayira bu neex a àndal la, coordination bi yomb na lool suñu côté. Waaw, ndax ñëpp ay coordonnateur lañ, ñëpp ay woote, ñëpp a siy jàpp si liggéey bi, lépp di tawféex. Ñuy ñaan yàgg fee ñëw di fi yàgg a fekk Serigne Mountakha. Serigne Mountakha ñu ko fi, yàlla nañ ko fi yàgg a fekk, yàlla nañ ko fi yàgg a fekk, yàlla nañ ko fi yàgg a fekk, ndax lu tawféexa la. Di daaneel foofu kàddu yi incha allah.
Jërëjëf, ñoo xam ne kon kii mooy Serigne Modou Awa Niang, nekk coordinateur. Sant nañ bu baax ci kàddu yi. Tey ndawi daaray Ansaaru Xadim bég nañ, bégati nañ, yàlla nañ dajeeg tawféexu Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Ram. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Ram. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, la ilaha Illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla di bu tey borom. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
At mu ne ngi indi fa, indi ñu fa yéen, defal nu tawféex, jegal ñu seen bopp, kattanal nu ba nuy jéem di leen addiyal. Di ñaan nag Fall ñu leen fiy fekk saa su ne, ngeen gën di wër. Noo ngi santaat bu baax Serigne Touba Cheikh Fall. Jërëjëf, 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 jërëjëf Fall. Noo ngi say murit yaa ngi nii, sa baay Fall yaa ngi nii. Jëwriñ Magay mooy sunu mag di sunu jëwriñ, moom daa ànd ak nun liggéey bi. Fall, ñu la koy kalaame, moom de ni mu ànd ak nun tabarkàlla Fall. Sànq rek gaa ñaa ngi koy wax.
Saa su ne rek mu ngi yokk pas-pas. Teraanga yi muy ànd ak nun kéemaan la. Nun de ak mbaaxam rek la, waaye jiwuñu ko. Li ci féete kaw nag mooy tawféex gii guri gii mënu indi ci Cheikh Fall ci yéen rek. Barki Serigne Touba, moom day seen alalu bopp la, seen jaam la. Yéen nu moom ñun ñëpp nag Fall, waaye moom day da koo nangu te da koo dëggal. Serigne Touba defal nañu tawféex nu jaar ci Serigne Touba Serigne Mountakha siyaare ko. Sa borom dogal ci yëg-yëg ñu tudd ko fa ne ko Mbàkke noo ngi lay ñaan sunu mag ji nga yëkkati ko mu wér sax di liggéeyal Cheikh Fall bu ko dara dal kalaame nan ko ndax day loolu la ñoo ngi la koy ñaan Fall xam na ne mën nga ko, am nga ko, sañ nga ko. Noo ngi nii daaw moo nu yëkkati dénkuñu la Fall nga defal nu loo xam ne ba tey ji ñoo ngi koy noosoo mooy da nga noo dénkoo booba ba tey da ngeen noo làq fa yàq yeggut ñoo ngi nii di mucc. Tey kat danoo ñëw sant si la ndax it la in sakkartum la azidannakum te danañu sant nag gaa ñi yokku nanu, gaa ñi wér nanu fi nu ne am na lu xew ci jamono muccal ngeen nu ci danañu sant ndax nun xam nañ ne lu yëngu Cheikh Fall la nun xam nañ ko. Sëriñ Touba la kenn jotewul waaye lépp Cheikh Fall la mooy séddale moo nu muccal te yéen nu làq fa yàq yeggut moo nu la dénk ngeen dénkoonu. Góor yàlla yaa ngi nii am na ñuy xëy ña nga yokk dañuy sant tey kat danoonu ñaan waaye ñaan gi dañ koy tabal ci biir cant gi ndax ak ful lañ bëgg maag Fall nga fulal nu lépp gaañi na xéwal yi gën a yaatu ñi gën a addi yàlla Cheikh Fall. Soxna yi ñoo ngi ci sëy, ñii ñi ngi waaj a sëy, ñii bëgg na noo sëy, ñii bëgg na ñuy tutànk na ñëpp mucc ami njaboot ñëpp di ay murit saadix di ay Baay Fall di leen liggéeyal na ñëpp wér le te gën a bëgg Serigne Touba Cheikh Fall te di leen liggéeyal. Mbokkum taalibe bi ànd gii nu àndee moom ba tey jii kàddoom ya dañ koy dégluwaat di ko noosoo mu ñuy teg ci yoon barki Serigne Touba Fall noo ngi leen di ñaan ngeen yàgg fi loolu te gën a wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni jaa ngeen jëfati, jaajëf na ku jëfa ko moom, ku jëful bokk ci. Di leen jotal kàddu sëriñ bi. Kàddu sëriñ bi nag, kàddu jëwriñ bi moo ngi ci biir kàddu sëriñ bi. Sëñ Làmp, li ngeen wax lépp dégg nañ ko, lépp rafet na, lépp sell na, daanaka sa wax sax laaw waale nga ñu ci biir. Waaye nii ngeen di def de di jëm ci sëriñ bi, kenn mësu koo def jëm ci sëñ bii te say jéego jëmut ci kanam. Li ngay ragal dàqalu ñu la ko, li nga bëgg sama borom defalu leen ko. Boo leen yëgsiwul woon ci kër gii te ngeen yemoon ci kër googee rek, wallaahi asim boo leen fa teggee sama borom faj seen aajo. Teguñu ko ci sunu bakkan nag, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Moom mii sañ naa wax ni 30 at a ngi ni tàggoowut ak sëriñ bi. Boobu fekk na Cheikh Ibra Fall yàgg na fee ne, waaye sëñ bi toogul ci lalu Cheikh Ibra Fall gi, mu bàyyi lépp jàpp sëriñ bi, te boobu fekk na buum ba sew na. Li may wax nag mën naa yegg fépp. Mu ne ci nag ba lépp bokk fi fekkaat it, ko ko xamoon bu njëkk ba tey ji dara soppeeku ci. Xam nga lu ci soppeekuwaat gën a baax. Ñun ñoo séq sëriñ bi, moom sëriñ bi la, ndax sëriñ bi daa dind ci cëru boppam jox ko ko. Ku làq ngërëmal sëriñ bi la, newul ci wetu sëriñ bi rek nii. Teraanga jim leen defal boobu fekk na jiitu na fi 5 at a ngi nii mu saxoo at ajjuma juccu ne kër gi moo leen amee lu añ. Dana rey ay xar mbaa mu rey ay bëy mbaa mu jënd lu tollu 10 ginaar def ko. Leetaru àddiyaam it dara manqué wu ci, ndax boo leen jaxasoog nit yi dees na leen wax ngeen jaxasoog kum doon. Moo ngi ci wetu sëñ bi kat di nangub àddiya, waaye fii la koy tegal sëñ bi. Mbooleem li sëñ bi sase mook seex ya tolloo àddiya. Te saytu gi muy saytu sëñ bi dong bu ci yemoon képp la mag ñi amoon sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal sama borom dana ko jox, ndax kii ku ko liggéeyal yàlla fay la. Ku sëñ bi gërëm la ci ngërëmal démb yi ak barkaati démb yi. Bi sëñ bi toogaatee ci laru Cheikh Rafal gi, wërsëgam dara fekkewu ko, lépp sëriñ bi ci loxoom la tege ci sayir, waaye lépp la rafetal ndax ñun ñoo seq sëriñ bi. Yéen nag am ngeen tawféex, ndax nit bu nee bëreet maanaam mën a daw da ngay fexe ba xam fi ngay daw fu mu jëm da koo gën. Waaye yéen ne bi ngeen ne bëreet dafa am ku jàpp seen wagg, te ko ku mu jàpp sa wagg da nga yegg. Muy jëmm ji sëñ maam Cheikh, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëfati, na ngeen rafet njort, na ngeen dalal seeni xel bu baax.
Te xam ne seeni kalaami jiitu na seen jotaay gii. Ndax jamono ju ci ne moom de bi ma ko xamee tey jii, benn daayira gu fi mës a ñëw mu dalal la këram amul mbaa mu lay maye ndox, ndax amul jotam, ndax seet am na ngantal far. Kon Yàlla ak bokk moo leen boole. Bokk gi li muy yaatu yaatu da ngeen sowaat ci sëñ bi, ndax amul jot. Soog ngeen sowaat ci sëñ bi nag moo leen boolewaat. Kon moo tax ngeen war a rafet njort ci seen bopp, xam ne loo leen gis ren la ngeen di gis déwén a koy dàq, ndax moom dong borom paju aajo la, ndax duy na ci sëriñ bi ba fees. Mu ommataat leen ngeen ànd teewaat ci kanamu sëñ bi. Sëñ bi njaboot gi danoo bëgg sëñ bi xool leen bëti yërmande te ñaanal leen. Ab bokk akub jaxasoo la ñuy wax, te as gor mënta taxaw ne mën a diw, waaye tàgge woo dégg jàppal diw la ñuy wax. Sëñ bi nga xool leen bëti yërmande te ñaanal leen, te jaxasoo biñ jaxasoo ak sa jëwrin bu baax bii, lépp luñ ci yéene ak lañ ci bëgg sama borom defal leen lu kaye seen njort. Ndax féete dafa metti, te bëgg nañ buñ fi jógee nga faj seen aajo ci saayir ak baatin. Lépp lu ñu ragal buñ ci gis dara, lépp luñ bëgg sama borom defal leen ko. Ndax ab féete dafa metti, te ku féete ak ñun, ñun amuñu kenn ku dul yow, ndax nu mel yaa nu ko melal. Kon sëñ bi ñaanal leen buñ fi jógee lépp bàddeeku. Te lii ngeen jot a gis rek sëñ maam Cheikh bay sant, wallaay boo leen fi jógee sëñ bi dana leen bàddil, da ngeen gis lu ko foox fop. Li ñuy sàkkuwaat nag ci yéen mooy ngeen ñaanal sëriñ bi, ñaanal jëwriñ bi, sama borom dollee ko fi bàyyi te wéral cëram. Ndax kat ab sàkket la ñuy séen, waaye jën wa jàpp sàkket bi ca ginnaaw sàkket wala ne. Jaa ngeen jëf, ñoo ngi leen di beral aw cant, ñoo ngi leen di beral aw ngërëm. Rafet nañ njort lool ci yéen, xam nañ ni sama borom dana faj seen aajo ci saayir ak baatin. Jaa ngeen, lii nag cër la, ndax nit daana ci barab 30 at, waaye ñi bokk ñi sant ñang ñëpp, ñii doon ko ci wàllu kër ndey, ñii doon ko ci wàllu kër baay, ngeen booloo dajoog benn say ñëw fi ànd ak sunu mag ju baax jee di grand Cheikh Ñang. Jaa ngeen jëf.